Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci diine ji ñu bokk ak réew mi ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tey nag ñu bëggoon a ñëw ak yéen faram-fàcce ci benn émission télévisée boo xam ne bii sama benn mbokk moo ma ko joxoñ ni ma nga seetaan ko. Wax dëgg Yàlla, amoon naa tuuti jafe-jafe ci seetaan ko ndax guddaay ba 2 heures 45 minutes soriw ko. La tax mu joxoñ ma ko tamit mooy daf caa gis xëy na lu xawoon a jax-jaxal am xelam, mu bëggoon rek ñu faram-fàcce ko ba gën ko leeral. Man nag duma kuy jàngal ay nit lu ñuy def, déedéet, ndax nag émission bi moom mook émission télévisée yi ci Sénégal yépp ñoo yem. Ay professionnel defuñu ko, te jàpp ma ne it ay professionnel ñoo leen di encadré. Ñi nga xam ne ñoom ñoo daje ci plateau yi, muy ña nga xam ne ñoo fay liggéey ak ña ñu fa invité yépp, ala kulli xaalin dañuy génnee bés bu nekk ay njaaxum ci seeni gémmiñ yoo xam ne yii ñàkk formation bokk na ca la ko sabab. Ñeente ca des nag ñoom ñàkkub yar, dëgg dëgg yar. Ñu doon waxtaan nag ci ñàkk a maandu ci biir sëy, muy góor wala muy jigéen, mooy di dox tànk bu Yàlla yëgul. Loola nag duma ca xuus, ndax nit ku dem ba nga xam ni yaa ngi dox tànk bu Yàlla yëgul ci sa biir sëy, muy góor muy jigéen, boo dajale woon àddina bi yépp daana ci doo ci gis ñaar ñu bokk lu ko sabab. Man li ma ci intéressé dëgg-dëgg mooy wax daal, wax ju gàtt mooy lislaam moom bunt bi tëj loolu moom tëj na ko bu yàgg. Maanaam jigéen nekk ci biir sëy wala góor nekk ci biir sëy ba pare boole kook di dëngal, loolu moom lislaam tëj na ko. Te tëj bi nga xam ne moo ci jiitu mooy bu lay neex génnal, soo demee ba bëggatoo. Buntub génn moom ubbil na ko góor, ubbil ko jigéen. Plateau ba nag am ay nit ñoo xam ne wax dëgg Yàlla, waxuma la xam-xam mën naa am du ca feeñ, ndax ñoom loolu la ñu avoué, donte sax ñàkkul ñu ca foraatu aslëf naka man, waaye ñu yaroo nga fa, ñu ami teggi na nga fa, ñu dala nga fa, ñoo xam ne ñii lu bon bon dana am lu mën a génn ci seen kàddu ya nit ñi jëriñoo ko. Waaye am na fa koo xam ne kii xët-xët ga jékki na dayoo te àndul ak xam-xam. Li nga xam ni moom lay doxale ay mbiram dafa ëppal, ndax nag li muy saxal naan dama dox, dama fekke, loola doyul, waruloon a doy sax pa ci ñu koy yóbbu ci plateau mu fay toog di wax. Diirub at yi nga xam ni moom lañ koy mbamb, séquence yi nga xam ni moom la ñuy génnee ci ay émission di ko teg, wala boog fekk gi nga koy fekk ci bërëb di ko laaj ay njaaxum rek laa dégg mu koy wax. Waaye li ma leen waxoon rek, kenn tooñuñu. Plateau télévision yi seeni borom ñooñu tooñ, ñoom ñi nga xam ne ñooy invité n'importe qui, n'importe comment, ñuy wax ay musiba. Ma tàmbali nag ci benn tomb boo xam ne bii dégg naa mu wax ko, muy nee na jigéen ju sàggan sër ba day tooy. Loolu du màndarga, déedéet, ak soreek màndargam jigéen ju tëradi. Am na lu tubaab di wax fistule, xaw ma ndax jàng nga comme jàngoo ko. Su fekkee seetaan nga sama vidéo, soo ko seetaanul, ñi bëgg mu leer mooy fistule day faral di def ay tuur ndox yoo xam ne day rogalaat. Jigéen ju maanaam mësa feebar ñu opéré ko, wala wasin wala yu ni mel, wala infection, danay faral di toog ay tuur ndoxam di génn te du ko yëg. Loolu moom du màndarga ci jigéen joo xam ni ji dafa tëradi.
Jigéen ju tërë ji moom am na yeneeni màndarga yoo xam ne xëy na am na sax kuy tërë di koo xam ne kii ay màndargaam du feeñ. Kon nag loolu nga xam ne moom nga saxal ne màndarga la ci moom, randal ko fee gaaw mu randu. Jot na sëkk moom ñu teel koo xamal nag ne ko mbir mu ne day am yamukaay. Ndax nag li nga xam ne moom lay wane ne moom xam na ko, ñu ko gën a xama fi nekk, ñu ko dàq dox a ngi fi, ñu ko ëpp lu ñu war a ngi fi. Damaa dox ak damaa yeewook am expérience ak dégg wolof gi moom waxaalewu ma ko, ñu ko gën a dégg wolof a ngi fi. Te xam teggi ni baati wolof yi nga xam ni kenn waru ko génnee. Démb bi ma seetaan, daanaka mu ngay menacer nit ñi ci wax ay awray góor ak jigéen nu ñuy tudd. Da nga koo gën a xam nit ñi? Déedéet, gënoo koo xam nit ñi. Waaye nit ñi dañoo am yar ak teggin. Ay nit ñu yaru ak ñu tegginu ñu ngi fi, ñoo xam ne ñi dañuy amuk dal ba xam ne kàddu gii wërta génn ci gémmiñ duñ ko génnee. Su fekkee ne xamu leen teggin, adab, da ngeen koy jàngiwaat. Li mu gis ak li mu fekke, bari na ñoo xam ne fekke nañ ko, gis nañ ko, dégg wolof te duñu génnee baat yi muy génnee. Dégg naa ko sax mu joxañ fi benn jigéen wala sax ay jigéen ne leen ay caga ngeen. Baatu caga wërta génn ci gémmiñu nit koo xam ni kii da ngay jàngale, di ko sax tudd ay nit nag faf. Moom li muy wax yépp du ne mukk lislaam wax na ma, du ne xadis wax na ma, kon xelam rek lay demee. Ñu ñëw nag ci baatu doxaan bi nga xam ni moom lañ fa doon coow. Doxaan moom amul ci lislaam ba ñu koy wutalub àpp ak fuñ koy yemale. Lislaam daal li mu xam mooy labat, te labat amulub diir buñ ko nattal, déedéet. Ku la ko wax waxu la lu mu xam. Ni muy demee mooy xale bu góor bi day gis ku mu bëgg, wala ndeyam wala baayam gis ko, ñu sol seen dàll dem di waxtaan ak bokki kooka. Li ci ëppoon ci jamono da daan doon sa mbokkum jegeñaale, wala mu doon sa dëkkandoo, wala daal day doon koo xam ni kii même laata ngeen di ngoroyoo, maanaam ngoroyoo googu, maanaam ñu la koy labatal, fekk na yéen a bokk koñ bi, wala yéen a bokk kër gi, wala dendandoo ngeen, wala mu dëkk sa kër nijaay nga fa daan dem xool ko, xam jikko ja. Waaye li ci gën a am solo mooy ndax ku ñu yar la, ndax kër googa kër gu ñuy yaroo la. Bu ñu demee, ñoom ñi nga xam ne ñoo lay labatal, non seulement danañu xam mbokki ka nga xam ni kii moom lañ lay may, te loola mooy garantie bi ci ëpp solo. Généralement xam famille ba, xam lu xew ca famille ba, xam yan jikko moo fay dox, loolu moom mooy garantie bi. Amaa nag génn googu ñuy wax moom ba tey day dugg ci wàllu caay-caay gi rek nga xam ni moom la ñuy wax. Labat nag amul durée. Bu ñu xasee ba nga xam ni parents yooyu nga xam ne ñooy ku góor ki dem nañu waxtaan ak ku jigéen ka, bu ñu xasee ba juboo ci ay kàddu, li ci des mooy seen waajtaay. Waajtaay ma nag mi ngi aju ca rek lu ñuy xaar ñoom te sotteegul, bu sottee ñu maye sëy ba. Waaye moom day jël ay baat yu ay feeri ñam xorom ak ay barecaan ak yu kenn xamul yoo xam ni wëree su ko génne ci télévision. Maxuma la mu kàllaf di ko dégg sax, mais ay gune di ko dégg. Bu ko defee nag, dégg naa ci benn jigéen moom it mu wax benn wax ni la sexualité des hommes est ouverte, la sexualité des femmes est fermée. Déedéet, loolu demeewul noonu. Te la mu joxe argument, la mu sukkandiku mooy góor am na droit am ñeenti soxna, jigéen amul droit lu dul benn jëkkër. Waaw kay, kon nag man itam ma jox leen ci misaal boo xam ne bii xëy na dana xaw a xajam, waaye misaal pour misaal. Mbooloo bu ñu toogoon tey daje fi 10 nit ñuy waxtaan ba yàgg, jekki-jekki am lu xeeñ, ñëpp dañuy gêné wu, ñëpp dañuy gêné wu, parce que su fekkee ne bruit bi jibul, dégguñu ki ko def, ñëpp dañuy gêné wu. Loolu nag dama koy gën a xóotal ci beneen anam, ci ba tey ci wax jooju. Jigéen bu amoon ñeenti jëkkër wala mu am juróomi jëkkër, kenn ku ci ne di moome si, est-ce que mën nañoo xam kan moo ci jur doom ja bu ëmbee? Loolu rek doy na ci maanaam li tax suñu boroom dogale ko noonu. Bu amoon ñaari jëkkër rek, kenn du xam kan moo ca jur doom ya, te loolu musiba naaru laay la ci société. Kon loolu doy na ci Ñu jàpp ci mën cee sukkandiku. Bi ci topp nag muy ustaas boobu nga xam ni moom wax na ni li nga xam ni moom lay wax, moom nee na ba fi yonent bi tëdd Màkka kenn du dindi waxam jooju. Wax ja moom la ca dindiku dafa bari te benn laa cay wax. Seytaane moom nga xam ni moom lay wax ne moom jigéen a ko ëppi pexe, gën ko rëy pexe. Moom seytaane, jigéen saa yu demee ba jëf-jëf rek seytaane ko jekku. Bu demee bay fexe pexe mu bon rek, jàppal ne seytaane ko jekku. Muy benn. Bi ci topp mooy moom jigéen ci pexey seytaane yi la bokk. Muy ñaar. Saa yu demee bay jëf-jëf rek, jëf ja juunu rek, jàppal ne seytaane jekku na ko. Te nag jigéen li ko seytaane di fexeel moom lay fexeel góor, kon kay foofu ñoom ñoo fa yem. Aaya alquran bi nga xam ni moom lay wax, nga xam ni ma nga ca sóoratu Yusuf, fa lamma raa qamisahu qudda min duburin qaala innahu min kaydi kunna inna kayda kunna azim. Yàlla waxul ne pexem jigéen daa rëy, déedéet. Yàlla dafa nettali ne waa ji dafa nga xamee ne gis na ne simisu Yuusufa ba dafa xotti ko fa ginnaaw, nga xam ni kon ndaw see ko dàq téye ca simis ba mu xotti ko. Nee na loola la sukkandiku moom buur ba, wala nga ne moom wasiir ba, wala nga ne moom jëkkëru ndaw sa. Loola la gis dal ne ah, lii de seeni pexe la, yéen jigéen ñi, yéen jigéen ñi daal seeni pexe dafa rëy. Kon rëyuk pexeb jigéen du waxi Yàlla, waxi waaja la, du waxi Yàlla. Kon waroo ko méngaleeg muy inna kayda seytaan kaana daifa, déedéet. Te wax ji, aaya boobu nga indi, contexte bi nga ko indi, maanaam fi nga ko waxe bokkul. Kon loolu doy na ci nga xam ni yow itam da ngaa damm yax. Foofu nga indi ñaari bayit ya aaya yi du foofa. Aaya bi ci desit, wax yi nga askanele Yàlla, Yàlla moomu ko, wasiir ba moo ko moom, moo ko génnee ci gémmiñam ba muy atte tooñ ga nga xam ne moom lañ doon tooñ Yuusufa. Kon nag nañuy rafetal, waaye nañuy wax tamit lu tegu ci yoon. Oustaz, noonu nga ko firee jubul, dellul ca téere ya, loolu mooy li wér. Bu ko defee nag, waxtaan yu mel noonu li muy laaj mooy lan? Dañoo indi benn thème, xel de du doy, xalaat du doy, mën nañ koy faram-fàcce, kii nekk wax ci expérience am, kee wax ca gisinam. Bu loolu lépp yembee nag, ca la ñuy soog a jox oustaz ba nga xam ne dañu jàpp ne kat ay jullit ñoo daje di laaj seen xalaat. Moom mooy conclure, moom mooy conclure. Waaye nag werante ba ku ne naan ko waxoo dëgg, kii naan ko amoo xam-xam, kii naan déedéet, boobu du woon yoon wax. Dañ laa invité ci turu l'islam, yow yaa war a mujj a wax, ñépp wax, ku ci ne joxe xalaatam, ku ci ne joxe gis-gisam. Loolu mooy wàllug nite gi ak expérience yi ak xam-xam yi ak gis-gis yi. Suñu paree ñu ne loolu lépp dañ koy boole, waaye l'islam moom lii la ci wax, lii la ci xalaat. Su ko defee nag, waxi l'islam jooja mooy sax moom jullit moom su boobaa day jëfee su ko doyee, bu ko jëfe bu ko doyul mu jëf la ko soob, bu dajeeg boroomam mu àtte ko ci ay jëfam. Loolu mooy mbir mi. Bu ko defee ñu yemale foofu wax ji. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.